Nanu gis na nee leen RDV. RDV.
Accueil bi yéen laay wax, ndax tam maak yéen ñoo jóge Ndakaaru, ngeen gunge ma ba yegsi, te dinaa leen fekk si ñu def émission ci làmb ji.
Parce que depuis 5 heures du matin ba léegi dinañ tax tamit aussi nit ñi xam suñu liggéey, li ñuy fay ak bi ñu demee, suñu supporter tamit xam tamit li mbër di daj.
Yendoog yow di la filmer, di la jël ci entraînement yëpp, kon donc ñun amuñu seen fay.
Émission bi def lu dul nice rek, man léegi ma jël sama wàll, xam nga waxoon naa ko.
Yéen mbër yi, amateurs yi, téléspectateurs yi, yéen ñëpp a kontaan te di rafetlu émission bii di Xam sa mbër, bi leen di xamal kan mooy seen mbër, ci nan lay nekkee ci entraînement wam, nan lay nekkee ci biir këram, nan lay nekkee am di jàmmam ak nan lay nekkee ay fansam. Xam sa mbër nag saison 2 la ñuy dooraat.
Xam sa mbër, parce que lii rek lay jariñ quoi, parce que ñu umpul woon guy gi, xam nañ kuy guy gi léegi.
Caaxaan jeex.
Oui, caaxaan jeex na, oui.
Tey wane nga ko quoi.
Jënd kumba jënd kumba.
Ah, am na lu bees de, nouveauté ngi nii. Yéen ñi nga xam ne da ngeen fan seen mbër, mën ngeen dajeek moom ci biir émission Xam sa mbër, ngeen ànd ak moom, saytoog moom, longoog moom, waxtaan ak moom, gën ko xamati encore, gën ko jege. Xam sa mbër saison 2 laa leen di wax ci RDV.
Des na deuxième mi-temps. Mais maa ngi ñëw. Non, gis nga gars yi dañ may jël quoi, parce que par ñaar moo may topp, par ñett.
Instant bii ñii équipe type la ñu tegal, dafa mel ni ñii séeréer nawetaan la ñuy indi tegal ñu ko.
Mais puissance moteur bi.
Bul ma yàqal.
Ko kenn tardé, ndax saison 2 bi ay innovation kese la. Mbër kaamil la ñu wax nag, mbër ci biir mbër yi, émission bi mbër la ci RDV.
Yëpp war nañ def émission Xam sa mbër, parce que day tax ñu gën a xam mbër mi. Émission la boo xam ni mbër yëpp ñoo si war a jaar.
Mu nekk seen produit bu ngeen créé, parce que tey Xam sa mbër am na su man su ma gisee ñu dugg ci kër mbër yi, dugg ci goxu mbër yi, fu ne ñu dugg fa ci mbër yi di leen génnee. Mais loolu muy benn baas ak groupe gi, yéen ñëpp, Mohamed mi ko d'ailleurs au passage mu koy féliciter, di ko encourager, parce que loolu il faut vraiment être inspiré, oser pour mën a def lu mel noonu, yendoog mbër ci goxam, fu ne nga dugg fa, fexe ba nu xam mbër mi, defal ko promotion. Amu leen ci dara, man xam naa làmb.
Man Balla Gaye numéro 2, maa ngi leen di woo saison 2 Xam sa mbër. Kon gars yi di ngeen gis loo xam ne mosoo leen ko gis ci saison 2 RDV. Kon bëggee fërëw.
Mouhamed RDV Xam sa mbër bi ngay def dafa set na Sénégal. Mouhamed yaa sigil Sénégal. Émission bi ngay def dafa neex, émission Xam sa mbër.